Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, comme ni ma leen ko waxee woon, yéen a ngi ci seen biir émission Sans Limite. Damay ziar nag téléspectateur ak téléspectatrice su ATV, mu di la première chaîne urbaine de Mbour. Tey nag dañuy daal di dugg ci marché bi, fas yéene waxtaan li nga xamante ni jamono ji moo lëmbe dëkk bi, moo lëmbe àdduna, mu di vidéo yi nga xamante ni mu nga xewee fële ci Dubaï, te ñu ràññee ci ñenn ñoo xamante ni ci doomu Sénégal lañ, fi lañ juddoo, fi lañ fekk baax. Waaye nag lu mu ci mënti amee, dañuy daal di dugg rek, ma daal di dékk sama micro ñi nga xamante ni ñoom ñoo di population bi, ñu joxe ci seeni xalaat, ñu daal di koy faram-fàcce. Ay ci sama caméraman, danga may daal di topp rek, ñu daal di dem découvrir li nga xamante ni moo nekk ci biir marché bi. Ayca, mu ngi noonu, comme niñ leen ko waxee woon tout à l'heure, nee naa leen Sans Limite dañuy dugg ci marché bi, waxtaan ak ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu fi fekk. Waaye nag comme ni ma ko waxee, nee naa da di mbir mu délicat, mbir mu doy waar la nga xamante ni mooy xew fële ca Dubaï. Am naa nag sama benn système bu ma daal di jàkkaarloo nii, dañuy daal di dama koy daal di laaj ci doom rek, ñu daal di wéyale waxtaan bi. Soxna si, ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, di la fay.
Yaa ngi am tawfeex?
Maa ngi am tawfeex bu baax a baax a baax. Tur bi Yaa Fatou la.
Ayca, mu ngi noonu, tur bi Yaa Fatou. Te Yaa Fatou, nan nga jàngatee li nga xamante ni nii moom la xale yi di jigéen ñi di dund fële ca Dubaï? Ngay sëgg, mën naa ko wax, ñuy ginnaaw kër sax ci sa kanam di la fay. Yow en tant que jigéen, boo déggee loolu, ban sensation la?
Ah, dama koy ñaawlu, dama koy ñaawlu franchement, en tant que jigéen, en tant que artiste di porteur voix, dama koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Doonul loo xamante ne lu rafet la, franchement parler.
Ayca, doonul lu rafet. Yow nga nekk artiste, nekk ci milieu bi, est-ce que genre milieu yu mel noonu, parce que nit yi kat nee nañ léegi kenn xamatul dara, ndax dëkk bi dafa lëndëm, lu nekk lañ fi gis, ndax genre mel noonu ça là, je peux dire que ne du ma ne li xew Dubaï moo fi xew, mais est-ce que genre yu mel noonu amul ci milieu bi?
Ci milieu bi, genre mel noonu mën naa ne am na, amul, parce que des fois di nga gis ñoo xamante ne dañ lay chantage en tant que jigéen, xool noo ko portoon, ni nga soloog yooyu noonu, ñuy làmb di xool yow noo mel. Mais yow mi jigéen en tant que tel, yaay xam sa bopp, xam fi nga jóge. Buñ la chantage tey ne la lii wala laa, nga xam ne yow mi am nga ay ginnaaw, da ngay bàyyi lu bëree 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 bëri, parce que xaalis jaru ko tamit, alal jaru ko, franchement parler doon.
En tant que artiste, nga gis su moroomu jigéen ñi di jóge fii ci Sénégal di dem fële ca Dubaï ngir lan? Alalu àdduna. Est-ce que alalu àdduna jar na ngay dem toog sa moroomu nit, nit comme yow, di def li nga xamante ni moo di ginnaaw kër ci sa kanam? Ndax alalu àdduna jar na?
Jaru ko, jaru ko, alalu àdduna jaru ko, parce que dafa doon loo xam ne sa der du si mës a set, sa der du set. Et en plus que damay naan internet dafa doon loo xamante ne tey jii nii loo fa def tey du dañ, dafay doon loo xam ne à vie la, te da ngay xalaat ëllëg say sët, say sëtaat, say doom et tout, day répété waat, parce que affaire bi dafay répété wu. Dafa doon loo xamante ne daal lu ñuy ñaawlu la en tant que jigéen, franchement parler. Moom loolu moom dañ ko war a arrêté, franchement.
Est-ce que cheveux ak portable jar na ko tamit?
Cheveux jaru ko, portable jaru ko, yenn matériel yi jaru ko, parce que da ngay gis ab genre yaa fàttu sa ngi nii tey takk na cheveux, xam nga def na nii, def na naa, nga ne ah xaaral ma dem uti ji. Te yow tey mii yow jigéen da lay jaral loo xamante ne nga ne xaaral ma ñëw def li ni mel, te loolu jaru ko. Nañu dem ñafe daan doole moo ko gën nga ñëw dem ñu lay fay di la def loo xam ne tey sa image du si mës a set. Yow mi di nga toll foo xam ne yow mii di ko def di nga ko rëccu de, di nga ko rëccu, parce que tey di nga am ay doom ëllëg, di nga am ay njaboot yoo xamante ne yow tey ñu ne sa yaay moo fi defoon lii, moo defoon lii, moo defoon lii. Tey dina doon loo xam ne tey lu ñaawlu la, lu ñu ñaawlu la ñun ñuy jigéen. Jaru ko, xaalis jaru ko, ñu fay la jox la naan la defal ay ginnaaw kër ak ay kenn xamul. Loolu moom ñaawlu nañ ko franchement en tant que tel ñun ñii di jigéen ñi.
Nee na ñun ñii di jigéen ñi ñaawlu nañ ko, moom en tant que artiste moom loolu la xalaat ci mbir mi. Yaa Fatou, lan ngay dénkaat sa moroomu jigéen?
Lu ma leen di dénk moom, nañu yeew, nañu yeew, il est temps ñu yeew, ñu bàyyi yii ñuy def, ndaxte tubaab yi di leen ko defloo tey, jël leen di leen fay naan leen def leen nii, def leen nii, def leen naa, loolu du lu rafet, nañ ko bàyyi. Te Sénégal da di dëkk boo xamante ne dëkk jàmm la, nekkul dëkk boo xamante ne tey ji war nañ fee def loo xamante ne ba ñuy naan xam nga Sénégal la, deru Sénégal di dem fu ne daal. Loolu moom ça doit cesser daal en tant que porte voix, loolu laay joxe moom franchement.
Mu ngi noonu, ñu koy jaajëfal. Dañuy daal di dem ba tey jël keneen, ndax nee naa leen Sans Limite lépp loo xamante ni rek tabu la, dañu ko ciy daal di indi, ñu daal di ciy fas yéene waxtaan, ndax jamono ji kat moom moo ne mel. Nee naa leen fii tabu amatu fi, lépp loo xamante ni ñu ngi koy dund mu di ñaawteef wala lépp loo xamante ni am na ci biir kër yi ñu koy nëpp nëppal, dañ ciy waxtaan sur la première chaîne urbaine de Mbour. Damay daal di dem daal di jël keneen, ñu daal di waxtaan ba tey ci mbir mi ci la xew fële ca Dubaï. Ayca, ba tey ñu ngi ci marché bi Mondom, ginnaaw nag bi ñu demee waxtaan ak ñenn xale yu jigéen ñi, ñu joxe seen xalaat ci mbir mi. Nee naa leen Sans Limite ba tey nii lay demee sur la première chaîne urbaine de Mbour. Dama fiy gis nag sama beneen càmmeñ, dañu koy daal di laaj rek nan la jàngatee vidéo yi nga xamante ni jamono ji ñooy buzz ci internet bi, waaye nag buzz ci àdduna wëlngal këpp. Sëñ bi, ziar naa.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu siyaar soxna si.
Mbaa yaa ngi am taw?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Bi naka la?
Cheikh Jimbira.
Cheikh Jimbiri, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax rek?
Yàlla bir macha allah.
Cheikh, nan nga jàngatee li nga xamante ni moo di vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy gis ci internet bi fan yi, mu di xale jigéen yoo xamante ni dañuy tëdd, waa naar yi di def ginnaaw kër seen kanam, di leen fay xaalis, te dañuy jóge Sénégal di dee tàggoo ji liggéey? Yow nan nga ko jàngatee?
Ah waaw, loolu day wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko. Waaw, parce que bu fekkee ni jigéen moom waroo séq ak góor ku dul sa borom kër. Waaw, kon tey jii amaa tamit nag jàpp tamit nit matul. Waaw, parce que tamit xëy na peut-être ay jafe-jafe yi àdduna mën na ci pousser doomu aadama bi wala dara, xam nga. Mais ak nu mu mën a mel tamit, jigéen surtout jigéen, surtout tuddul jigéen, jigéen la tudd. Waaw, kon kooku war naa war a mën a sàmm ay cëram, xam nga, fonk boppam ba ku ko gis toog ci wetu yaayam, ba ku ko gis waaw mu jaral ko lu ne, waaw mu jaral ko lu ne de maanaam pour def ko ci moom. Waaw, parce que jigéen boo fooyee sa bopp rek daanaka jarul dara, parce que avenir am yàggul. Waaw, jigéen bu nekkee sëy bu amee doom ñaar ñett ba ñeent rek daanaka day jëm mag, xam nga. Kon la fa desoon ak ngor rek moo fay def daanaka. Waaw, pour maanaam.
Ngor moo fay des, mais est-ce que portable ak ay cheveux wala appartement bu luxe jar na ko?
Waaw, xam nga maanaam loolu la ñuy wax maanaam ci mujj jamono dañ faa toll. Waaw, parce que naar moom bu ñu ko waxee naar boo koy signifié ci arab safara la tur boobu, xam nga, te nit ñi bari xamuñu loolu. Waaw, mais maanaam comme tey jii jigéen wax dëgg Yàlla war ngaa war mën a toog daal, man sama xam-xam bopp, waaw, war ngaa war mën a yem fa nga war a yem ak nu mu mën a mel. Jigéen góor moo koy defar. Mais tey jii man bi ma seetloo ci ba nu am na xeetu way boo xamante ne ni jotoon naa ko fay dégg, ay jigéen tamit dañ koy faral di ko wayantu, ñenn ñi di ko wax, ñu naan liy takk tubéy mooy takk sër. Loolu dëgg la, mais loolu buñ ko waxee maanaam dañoo bëgg ay loxo loxo rek la mën a doon, parce que ku takku say cër lu ne mbala sëb sër dama jum di moins ku takku sa sër man xaw ma man xamatul lan ngay takk, parce que loxo buñ ko defee pour jàppa tax.
Mais est-ce que tamit du waajur yi tamit ñoo bëgg lu yomb ba léegi ñu libéré seen doom yi ci ñuy def naka su dul noonu?
Waaw, ci benn côté bi alkamaalillaahi man xawma dara, Yàlla rek moo xam, yaa ngi dégg. Mais loolu tam mën na cee am. Waaw, mais ak nu mu mën a mel yaay àdduna ak xaalis moom xaalis doxul dara. Waaw, fii nag xëy na ku ko amul nag mën nga fee nekk di kërër yi, waaye xaalis boo ko bëggee da nga koy liggéey mu lew la. Man de loolu laa xam, xaalis boo ko bëggee da nga koy liggéey. Boo nekkee jigéen boo toogee sa wetu yaay, ah bu fekkee am nga liggéey nga dem liggéey sa liggéey ñëw wàcc toog seen biir kër, ki la fa war a fekk dina la fekk ñëw takk la ci farata Yàlla ak sunnat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Lan ngay dénkaat xale jigéen?
Ah xanaa ñu góorgóorlu te xam ni day lii moom ñun ñëpp la metti, parce que neexuñu ñun góor ñi. Waaw, neexuñu ñun góor ñi parce que jigéen moo ñu jur. Waaw, loolu bu ñu ko gisee tamit loolu dañuy metti, rawat na jigéenu Afrika. Waaw, bu ne Afrika nag wax dëgg Yàlla du ne Sénégal kese ci Afrika, Afrika rek la mën a doon, nit ku ñuul la. Waaw, loolu rek laa ci xalaat wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Cheikh.
Waaw, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Ba tey ñu ngi wër ci seen biir émission Sans Limite, ndax nee naa lu yëngu lu ne la koy yëngal la ko ëpp doole, ndax dama naan ñaawteef bi nga xamante ni fan yi yëpp ñu ngi koy dund ci internet bi, di ko dund ci àdduna ak li ko wër. Ma dajantee keneen nag di ko ci laaj xalaatam, nan nga jàngatee vidéo yi nga xamante ni ñooy circuler moment bi ci internet bi?
Vidéo yi dafa ñaaw torop vraiment, wax dëgg fa neex Yàlla, rafetul si gis-gis, rafetul si dégg-dégg, ñaaw na torop ba fu mu yem. Oui.
Lan ngay conseillé xale jigéen ñi?
Xale yu jigéen ñi gën a defaraat seen taxawaay rek, mooy loolu, xam ne tamit ñooy doon yaay ëllëg, mooy loolu, respecté suñuy woyu doom, parce que dafa ñaaw sax, mooy loolu. Kenn amatul sax wóolute dugg si xale yu jigéen ñi, ndax mooy loolu ni ko nit ñi di déggee, parce que kenn wóolootul kenn, mooy loolu quoi.
Ayca, mu ngi noonu, nee na kenn wóolatul kenn ndax dañuy ragal sax léegi di dugg ci li nga xamante ni moom moo di xale jigéen ñi. Yow ban jàngat nga ci am?
Ah man loolu rek, comme ni ko grand bi waxee rek, ah nee moom alal moom bu mu la jaral sa ngor quoi, bu mu tax ngay jaay sa bopp di def yoo xamante ne normal quoi, xam nga. Mais lu mu mënti demee dañu xool ne ëllëg quoi, ëllëg dinañ màgg quoi, dinañ màgg, dinañ ko loo ak Yàlla.
Est-ce que màgguñu ba pare? Est-ce que du ñenn ñi nee nañ dañ koo def parce que alalu àdduna moo tax ñu def?
Mais non, alal àdduna jaral la lool, parce que boo demee àllaaxira li nga fay fekk moo gën a metti. Boo amee chance dëgg, boo respecté li la Yàlla jox rek, boo ko respecté, boo demee foofu ëllëg di nga ko am te yàggatul dara.
Ban conseil ngay jox sa sœur yi?
Non, samay sœur moom maa leen jox rek moom nañ mën rek quoi, lu metti yàggul, c'est comme ay pauvre lañ, nañ bañ a dox si yoo xamante.
Est-ce que tamit pauvreté war na tax nga jaay sa ngor?
Non, jaru ko, gëm Yàlla rek.
Gëm Yàlla rek, dara jarul, dara jarul ngay jaay sa bopp dara.
Moom nan nga gisee ñuy toog ñuy jël li nga xamante ni moo di ginnaaw kër di ko def ci seen ay kanam?
Mais loolu moom du yoon, tu vois. Ñun daal na ñëpp correct daal.
Na ñëpp correct.
Correct moo gën, moo ëpp importance, tu vois.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal. Nee na na ñëpp correct. Damay daal di dugg Modou topp ma ci xale jigéen ñi nag, ñoom ci seen bopp laay laaj nan lañ koy dundee. Borom sareet maytu ma. Ayca, mu ngi noonu mondom. Nee naa leen tey émission Sans Limite damay dugg ñu daal di waxtaane cas bu délicat bi. Ba tey ay xale nag laa fi fekk tey dañuy waxtaan nag ndax jamono ji toll ñoom ñooy doon yi magu ëllëg. Nan ngeen jàngatee vidéo yi sal tey nekk ci internet bi?
Waaw, vidéo yi moom fa salte lool vraiment. Vidéo yi moom wax dëgg Yàlla man moom dara jaraluma ko moom.
Dara jaralu ko, mais nga gis say moroomu jigéen, say mag di dund lu mel nii ngir alalu àdduna. Est-ce que alalu àdduna jar na ko?
Non, man moom jaraluma ko moom. Man moom jaraluma ko. Bu ñu ma doon fay di ma jox ay xaalis bari tamit tax ma def ko vraiment.
Mais est-ce que ñenn ñi ne dañ koy def ndax alalu àdduna moom moo tax, ñenn portable bu baax, cheveux bu baax, wala nga dëkk ci appartement bu baax?
Waaw, loolu moom dëgg la, dañ leen jox ay appartement, ay xaalis ak ay loolu moo tax ñu naan dañuy def lii, mais li moom fa salte vraiment.
Te gis naa keneen, ñeen ñëpp laay bàyyi kenn ku ci nekk joxe sa xalaat. Yow nan nga jàngatee vidéo yi?
Ah, ñaaw na moom, salte na moom, ñaaw na trop moom.
Ban conseil ngay jot sa moroomu jigéen?
Ah, pour buñ si mënee génn rek ñu génn si rek dellu si leen, ndaxte fii mu alal àdduna jarul yàq sa bopp. Mu ne mar naa bu la taxee mar na bu la taxee naan fóotin moom bu robinet yi tëddee da ngay rus rek. Loolu rek laa am si lu ma leen doon.
Ayca, mu ngi noonu, la mu wax am na solo. Nee na mar naan bu mu taxa naan bu robinet ubbee da ngay daal di rus. Ayca, sista, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Waaw, maa ngi jàmm bu baax, Ngumba.
Ngumba, nan nga jàngatee li nga xam te ne mooy ñaawteef yi am jamono ji ci internet?
Moom mu neex moom, wax dëgg fa neex Yàlla moom, surtout ay jeunes Sénégal di ko def nii. Te tey ji suñ leen gisee ñun ñoom ñoo waroon a defee neneen noo xam ne ñun mun nañoo jàngee si ñoom, def si ñoom leçon. Waaye tey suñ defee ñun kon ñun nan la ñuy def, ñun jeune Sénégal, ñun jigéen ñi di yàq deru jigéen ñi? Man lii moom jaralu ma ko.
Mais lii tamit est-ce que taxul warta tax yéen ñi nga xamante ni yéen ñeeni xale ngeen gën a xam fan ngeen di teg seen
Waaw, ba tey tax na de, waaye ñun tam dañoo waroon a jëlee si leçon leen loo ñàkk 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 bul jaay si dignité, ndax bul def leneen loo xamante ne ëllëg ñëpp dañ la si bant bante, ndax di nga suraal di nga am doom ñu naan diw xoolal diw yaayam a ngi ne moo waroon def lii def laa. Loolu dong laa
Maa ngi lay jaajëfal Ngumbe. Ayca, keneen mu ngi nii, nan nga jàngatee vidéo yi, sister?
Ah, vidéo yi de moom baaxul moom.
Xoolal fii. Ayca, xool, da ngay xool ñemel caméra bi, nan nga ko jàngatee?
Ah, vidéo yi moom, ah, mooy loolu baaxul de moom, ndax alalu àdduna moom jaru ko, da ngay dee bàyyi ko fi.
Da ngay dee bàyyi ko fi. En tant que jigéen, ban conseil ngay jox sa moromu jigéen?
Ñu bàyyi ko ndax lii baaxul, alal jaru ko, ndax ñu fi gënoon a mag si àdduna ñoo fi doon def loo xamante ni comme ñoom Serigne Touba, maam El Hadj Malick Sy, Baye Niass, maam Limamou Laye, ñun ñëpp ñoom fi woon. Te alalu àdduna ak luñ daj ci àdduna yëpp, Serigne Touba lu mu daj ci àdduna yëpp, te séntu si xaalis, séntu si dara, da doon woor ba ngoon jot mu yem si garab lii ko. Moo tax ñun dañoo war a xool suñu mag si àdduna bi. Alalu àdduna bu ñu ko jaral mukk si àdduna, ndax dañuy dee di ko fi bàyyi.
Ayca, mu ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am taw?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Nan nga jàngatee vidéo yu ñaaw yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci internet?
Ah waaw, vidéo yi moom di ko ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit ñi koy def tamit xalaatuñu daal, parce que tamit ay xale yoo xamante ne xaalis moo leen jaral ñuy dem di sëgg, ñuy def ay ginnaaw kër ci seen gémmiñ. Yooyu day nekk way woo xam ne du fay ci àdduna maanaam, parce que da ngay dem ba nekk màgget, dem ba nekk mag, nekk responsable, yor say doom, ñu leen di tegal, ñu koy tegal seen i doom ci vidéo yi ñu koy gis. Te am na loo xam ne bu xasee ba dugg ci internet bi dootul deñ. Da ngay dem ba màgget, réccu rek moo ci te xaalis bi li lay jox mën nga ko lekk benn fan wala ñaari fan, du la jëriñ dara. Te way day nekk way woo xam ne dootul fay ci àdduna. Kon nañ xale yi nañ moytu internet yeeg vidéo yeeg.
Waajur yi amuñu ci part de responsabilité, ndax doone sa doom majeur na rek fu mu la ne daf la fay tàggu dem voyage nga daal di koy bàyyi sans mu am benn suivi?
Non, parents yi am nañ ci part responsabilité, mais tamit parents yi, xale yi jigéen ñi léegi dañoo yor ñaari appareil si biir kër yi. Bu ñu ñëwee si biir kër yi, li ñuy wan seen parents ak bu ñu génnee li ñuy wan seen parents yi bokkul. Waaw, bokkul, ndax ñoom dañuy ñëw seen kër yaru, teel a tëdd, sangu, nga yaakaar ne tëdd nañu, fekk ñu ngi yor seen téléphone, yor seen connexion, nekk ci seen i appel vidéo di def naka sudul noonu. Loolu parents yi mënuñ cee, mënuñoo boobu surveiller, mënuñu ko. Waaw, te sa doom bu dee élève la, teel na tëdd, sangu, sangoo mbaa jam, yor téléphone am, mënoo chaque minute nga ñëw tamit di ko vérifier. Yow tamit da ngay tëdd, da ngay xëy, da ngay liggéey, yaa ngi daw dépasse déjà, ñoom ñu ngi def naka sudul noonu. Waaw, mais ñoom ñoo war a xoolaat li ñuy def bu baax a baax, xam ne lii affaire jeunesse, affaire jeunesse la, mais lu xas ba dugg ci internet bi moom dootul deñ. Da ngay dem ba màgget, ba nekk responsable, ñu koy tegal sa doom, say sët di ko gis.
Mais est-ce que tamit jotul ñun fii wu Sénégal ñu changé waat doxalin? Du ma ne fii wu Sénégal sax, ñun sénégalais ñu changé waat doxalin, ndax gis nañ même bu dul vidéo yi nekk ci Dubaï, da ngay gis sa moroom nga nekk sekk ak benn góor benn mbir, mu pare jël vidéo yi di la ci chantage, boo bañee mu daal di am gum ko envoyé, mu tas ko ci internet bi. Est-ce que tamit muy góor muy jigéen jotul ñu daal di defarwaat?
Waaw, defarwaat bi weesuwul ñu bàyyi vidéo yi, parce que nit mën nga woo appel vidéo, mën nañoo jël sa vidéo sax enregistré ko, monté ko, def ci loo xam ne naka sudul noonu la, fekk yow defoo waxoo. Parce que da ngay am sa noon mu jël ko, kee jël ko, paas ko kële, jox ko sa noon, mu dem defar ci lu ko neex, envoyé ko ci biir internet bi, mënoo ci dara. Waaw, parce que léegi da ngay gis xale, da ngay am sa doom plus de 15 ans wala 14 ans, nga jël téléphone jox ko. Bu amul téléphone sax moom dina jël téléphone xaritam di ci WhatsApp, di ci def lépp. Xale ñoo yarwul, parce que doom bu xasee ba juddu yar ko weesu na.
Est-ce que du yarin wi moo changé?
Non, yarin wi dañoo yarul xale yi déjà, parce que ñàkk a yar xale yi mooy doom bu juddoo yar ko wees na. Doom dañ koy juddu ba mu yaroogulee, parce que xale yi léegi ñu ne la ñuy, noonu la ñuy juddoo, ñu ne la ñuy amee doom, ñu ne la ñuy sëyee. Xale yi bu ñu juddoo nag ñooñu mënoo leen a yar, ñu ne la ñuy mel ko, kenn mënu ci dara. Kon problème yi nag mun a daa nekk loo xamante ne bi sénégalais yi yeeg ñëpp ñooñu bu ñu tëjoon passe internet yëpp, Facebook ak tëj YouTube ak tëj TikTok ak tëj lépp, teewul xale yi li ñu bëgg a def ñoom ñu ngi koy def. Parce que l'islam li mu digle moom, tant que gars yi ñu ngi koy bàyyi rek, lu ne la ñuy gis. Parce que léegi soo gisee lesbiennes yi bari, góor jigéen yi bari, loolu la. Sa doom bu amee 7 ans, séparé leen. Ñaari jigéen dañuy nekk si biir nekk di fanaan, sumee ko ba set, di def lu leen neex, yaa ngi tëdd sa nekk, amoo ci sax xalaat. Ñaari góor dinañ ko commencé def, parce que ci bas âge lañ koy commencé di ko foowee, yaakaar na garaawul, dem ba màggal ak moom nag virus bi topp leen, mooy indi yooyu. Kon li l'islam digle mu ngi fi, buñ ko teggee rek, lu ñu gis rek ñu xam ne naka sudul noonu la.
Aïcha, lu ñu gis rek muy naka sudul noonu, ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi bu baax a baax. Rakk ji, da nga may xool fii, xoolal ma fii, yéen xale yi, comme que jamono ji moment bi dafa toj, ngeen gis seen grande sœur yi di dund naka sudul noonu ci partout dans le monde jamono ji ñu toll, ndax mbir yaa nga xewee ba Dubaï, waaye nag moment bi tas na ndax ñëpp ci jot. Yow ban jàngat nga ci am?
Wala ñàkk fula la. Instant ñoom def nañ ko. Yàq deru jigéen te day mel ñëpp a ko def. Alal àdduna jarul dara. Yàlla heure bu waree ñëw day ñëw. Alal àdduna bu mu la taxa nga def lu bon wala ngay def lu ñaaw. Dañuy yàq deru jigéen te am nañu deful waxuñ.
Ban conseil ngay jox sa grande sœur yi, di ko jox tamit sa moroom yi?
Man conseil ma leen jox mooy lu la Yàlla may nga doyloo ba Yàlla andi wërsëg. Wërsëg Yàlla moo koy joxe. Mais yow nga bëgg alalam tax la nga def lu ñaaw, loolu tamit après danga koy récc, dara topp ba sa sët sëtaat.
Waaw, après ñu noonu dem Dubaï di fa di sëy ak ay xaj, ñu leen di ñuy sëgg, ñuy def seen naka dul noonu seen jéem ñi daal. Loolu daal xanaa ñoom après xaalis bi ñu leen di fay dañuy dem faju jeewaat ko, jëndee ko boros. Ah, ëpp na de.
Aïcha, mu ngi noonu, gis ngeen ko nag, dugg nañ ci marché bi daal di dékk suñu micro ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di population bi. Dégg ngeen nag waxtaan yi nga xamante ni kenn ku ci nekk ak échange bi nga xamante ni def nañ ko ak ñoom, ku nekk daal di joxe sa xalaat ci mbir mi. Bu ñu tënkee lépp naan dañuy naan nekk lenn dong la, alalu àdduna. Nañu xoolaat comportement yi, xoolaat li nga xamante ni moom mooy doxin bi nga xamante ni jigéenu Sénégal ñu ngi koy doxee, doxin bi nga xamante ni tamit góori Sénégal ñu ngi koy doxee, ndax fu jigéen bone góor moo ko fa bonal. Ñenn ñi dañ koy bañ, waaye des fois it mënu ci ñàkk, ndax gis nañu léegi ñaawteef yi ci ñaari côté yëpp la daal di wulee ñay. Liñ ciy wax rek mooy la xew fële ca Dubaay ñaaw na loolu, nanu defarwaat comportement yi, xam ne kat tuub du wees, ndax àdduna la nu nekk, ndax Yàlla moom ku ko baalu mu baal la. Kenn ku ci nekk rek ci ñun nañu ci defarwaat bu baax a baax, amaat jàngat, ndax alalu àdduna jaru ko. Xaalis ñu daal di topp sotti ci sa gémmiñ li nga xamante ni moom moo di ginnaaw kër, doon na loo xamante ni lu ñaaw la te ñëpp a ngi koy ñaawlu ñaawlu. Ñun jigéen ñi nañu xoolaat suñu comportement, du saak, du cheveux bu baax, du iPhone bu baax wala oto bu baax bu ko jor, ndax am na ci loo xamante ni dalay topp à vie. Nañu defarwaat bu baax a baax, ndax jamono fi mu toll dañu toll ci foo xamante ni kenn ku ci nekk ci ñun xam ci bu baax ci li ngay dugg, xam bu baax aussi ci li ngay def bu baax a baax. Nañu xoolaat comportement yi, defe naa ne bu ñu ko xoolee rek lépp dina daal di yembaat, xam ne alalu àdduna jarul yenn yi. Di leen wax nag seen première numéro Sans Limite na fii lañ ko daal di woon tourné ci biir marché bi, ma ànd ceeg sama caméraman ak ñi nekk ci lumière bi, ndax ñoo taaral li nga xamante ni moom moo di émission bi. Di leen jaajëfal. Beneen numéro Sans Limite mu ngi daal di ñëw ci ak beneen thème.